Maa ngi bëggee télé internet Chidid TV yi nekk di ñu seetaan ñëpp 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 ñëpp. Man Philippe Chidid, bu leen neexee tamit wax Super Pipo, maa leen indil deuxième numéro Touach Galsen, ànd ci ak benn MC bu high level. Maa leen ko wax, affaire bi lu ñuy gën di dem muy gën a high level. Maa ngi lay bëggee, Guépard.
Yeah, wala boobu.
Naka la?
Alors naka la?
Voilà.
Nice.
Yaa ngi cool.
Cool cool.
Ma bàyyi la nga nuyoo.
Yeah, maa ngi bëggee gars yi yëpp, di bëggee vraiment téléspectateur
Chidid TV, bien sûr.
So di bëggee Sénégal, di bëggee Comico bi ma xam bi nga xamante ni fa laa bàyyi ko. So di big up ñëpp, tey du yomb man. Yeah.
Ayca, kon dañuy ñëw xuus ak yow dugg ci waxtaan bi.
Yeah.
Boo ñu doon wax tey kan mooy Guépard?
Yeah.
Ak Guépard lan moo ko dugal ci hip hop?
Ok, Guépard mooy boy bi bàyyeekoo, boy bi juddu Grand Yoff. Dem village, màggee fa, xamee fa musique. Waaw, parce que Guépard ci chorale la nekkoon, après voilà, ñëwaat Parcelle, Parcelle la démarré carrière rapam. So foofu la tàmbalee tudd Guépard. Léegi mu ngi Comico, so di def musique.
Ok, donc tu es un natif de la banlieue quoi.
Waaye ci hood bi lañ jógee, mais come from the hood.
Dafa leer, dafa leer.
Yeah.
Léegi yow lan moo la dugal ci hip hop?
Waaw, hip hop so mbëggeel en fait, c'est juste que dama amoon benn grand. Grand boobu da doon rap, xam naa gars yi xamuñu ko parce que bon, en fait da doon rabantu quoi, du genre. So ma amoon jàpp bi nga xamante ne daf ma neexoon. Dama doon copier ci moom du genre affaire yooyu noonu. Moom mu da doon teg ay son, ay son rap, ma ko doon déglu du genre. En fait loolu moo dem ba dugg ma, xam nga, so ma jël mic bi quoi.
Yeah, ba tàmbale nekk ci.
Yeah.
Waaye il paraît que defoon nga benn clip. Tuddee ko High Level.
High Level.
Kon ñu dem seetaan ko vite fait.
Yeah.
Te ñëwaat.
Amul ragal.
No, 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 no. Yes. Hey, hey, hey. Dama la funk la. Yóbbu ma high, high level. Bu ma ne bye bye ñëwal. Yóbbu ma high level. Bu ma ne bye ñëwal. Yóbbu ma high, high level. Bu ma ne bye bye ñëwal. Yóbbu ma high level. Bu ma ne bye ñëwal. Sa yoon la bëgg a jël, yaa tax ñu teg ma dara. Yaay li ma gëm, yaa tax ma yëngal ba. Do re mi fa so, soxla naa sa tango, soxla naa sa xato, wala boog sa rapso. Yaa tax may sig su ma la gisul de may gis. Kay dem ma xiif ba ku ma toog du ma la gis. Mënu ma la sente du ma la fee. Oh yeah, yeah, yeah. Dama la fonk lool, dama la lool. Ba tax na la béyal, na la feral, ndax dama la lool. Yóbbu ma high, high level. Bu ma ne bye bye ñëwal. Yóbbu ma high level. Bu ma ne bye ñëwal. Yóbbu ma high, high level. Bu ma ne bye bye ñëwal. Yóbbu ma high level. Bu ma ne bye ñëwal. Musique na mi aate, la Yàlla aate. Daga sunu jean fee, xoolal ni mu neexee, daga sagal maa fee, xoolal ni ma feexee. Won ma sa taaru, jox ma sa time, wax ma sa faay. Indale sa info, ama mana info, bëgg naa sa refrain, ni sama girlfriend, dugal ma sa couplet, ñu ànd complet, te jël ak sa auto, mu mana la woon. Dama la fonk lool, dama la lool. Ba tax na la béyal, na la feral, ndax dama la lool.
Ayca, mi ngi noonu, xool leen clip bi ñëwaat. J'espère que ça vous a plu. Ayca Guépard, tey dañuy wax clip High Level bi, lan moo tax nga def ko ak clip bi kañ nga ko def?
Waaw, soo xam naa gars yi sax buñ ko seetaanee dinañ ne waaw, kii est-ce que Guépard la du genre, parce que clip bi bon, clip bu nice la aussi, mais c'est bien vrai que waaw, yàgg na quoi, clip vidéo bi bu yàgg la. Li ma ci dugal nag mooy en certain moment dama toog di génne ay son, di génne ay son, donc benn instant ma am envie def vidéo. So ma amoon benn boy bi nga xamante ne da doon réaliser, day réaliser ay vidéo.
So après mu ne ma pourquoi pas ñu essayer affaire yooyu noonu. Donc looloo tax ñu def vidéo bi quoi.
Ok.
Yeah.
Léegi yow sa carrière, da ngay way, da ngay rap, da ngay def? Parce que son bi on entend des fois da ngay jékki-jékki way.
Waaw, jékki-jékki rap.
Et puis dañuy sentir ci biir son bi benn kiiwu touche boo xam ne dafa particulière.
Merci beaucoup.
Maanaam ci instrument bi.
Instrument bi.
Instrument bi da ngay sentir touche njaago bi, c'est fi nga jógee.
Waaw, séeréer la sax.
Touche séeréer.
Séeréer la.
Merci, très bien.
En fait boo ku ko déglu bu baax, da ngay rythme bi, rythme làmb la quoi.
Ok.
So rythme làmb la. So après ma yokk ci ay vent du genre affaire yooyu noonu. Mais bon, xam nga comme culture yi, xëy na peut-être gars yi ci bàyyiwul xel, mais am na tuuti li nga xamante ni ñoo koy bokk.
Ok.
Ce qui fait que nit da koy dégg, peut-être mu yaakaar ne kii yu njaago la.
Waaw, bien sûr, dafa leer, dafa leer.
Donc loolu quoi.
Dafa leer.
Donc c'était normal ma def ko en tant que séeréer.
Ah, yow ethnie séeréer.
Waaw, en tant que séeréer ma def benn son bi nga xamante ne rythme séeréer lay am. Te incha Allah sax xam naa ne foofu lañ jëm quoi.
Ok, paree ci clip bi ba noppi, ba nga décortiquer ko, mën nga ñu wax ñaata son nga defagum bi nga commencé sa carrière ba léegi, ak yaa ngi ba kañ nga commencé hip hop?
Yeah. Kañ laa commencé hip hop? Man dama jàpp ne man dama juddu rek gars yi nekk ci musique bi, gars yi So 2004 laa njëkk a téye micro di fo.
nekk di Oh, all right, yeah.
Di fo, di fo, di fo, di fo ba 2009, 2010. So ci laa jël affaire bi quoi. Ci laa ko Voilà, d'ailleurs sax ci laa commencé def prise.
jël. Ci nga jël au sérieux.
Donc loolu quoi.
Ok.
Mais yeneen yëpp ay instrumental laa doon tegu ci genre.
Cool. Mais yaa ngi def ay événement?
Waaw.
Ay son yoo xam ne gars yi xam.
Bon, instant bii nii répertoire bi am na 12 sons yi nga xamante ne génne nañ ko. Te yooyu noonu, voilà, ñu ngi liggéey yeneen son yi nga xamante ne donc après moom la ñuy génne, mooy doon mixtape bi nga xamante ne mu ngi ñëw.
Ok.
Voilà.
Ok. Est-ce que yow noo gisee rap Galsen instant bi, moment bi ñu toll nii?
Man mun naa ne du ma old school, du ma new school quoi. So ci digg bi laa nekk, fekkee naa tuuti ci old school yi. So maa ngi dugg new school. Mais bon, man li ma gis mooy old school yi daal, ñoom ñoo gënoon def musique, c'est-à-dire ñoom bu suñuy rap c'était par amour quoi. C'était par amour. Mais bon, new school bi léegi xaalis bi lañ gën a xool, et ce qui est normal, parce que boo xoolee yenn old school yi nga xamante ne gars yi ay 20 ans de carrière, gars yi munoo dawal oto, munoo dawal, donc voilà. Donc booy dañuy ñëw bëgg a vraiment avancer, bëgg a buux affaire yi, soo loolu quoi. Mais musique bi fi mu toll nii mun naa ne mu ngi dox, parce que man maa ngi gis ay artistes yi nga xam ne dañuy dawal oto, soo boo leen gisee da ngay xam ne.
Waaw, bari na ci gars yi léegi.
Voilà, bari na ci quoi. Musique bi muy dox quoi. Muy dox.
Ok, yow boo doon classé sa musique, tu fais par exemple quel style de même style de musique après moom nga xalaat def quoi? Par exemple comme léegi boo xoolee, xam nga bu njëkk dañ daan bañ rap ak mbalax.
Waaw.
Tu vois, mais léegi boo xoolee gars yi commencé nañ di ko def. Boo xoolee, je peux citer quelques-uns. Dip Doundou Guiss.
Waaw.
Bu yàggul dara def na un son avec ra mbalax, xam fàtte naa moom tur bi, mooy loolu. Léegi yow naka nga gisee loolu?
Waaw, lu naay sax, xam nga man damay ne musique bi, man par exemple musique bi dafa dem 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 dem, man fekk si ma ci man ci li ma bëggoon def. Tu sais, am naa benn copain Fata, bu muy génne albumam boobu rap mbalax, copain bi dama wone Fata daf ma waaw.
Ah.
Tu vois.
Ci naan noonu.
Non, parce que man loolu moo doon man quoi, c'est-à-dire man dama bëggoon xam nga du genre musique bu yaatu, du genre jël culture sénégalais bi, du genre affaire boole ko. So moment boobu aussi, qu'on se dise la vérité, am na ñoo xam ne boo ko doon def gars yi dañ leen naan fake nga di genre.
Ah, dafa leer.
Léegi ma dem ba musique bi li ma bëggoon noonu, instant musique foofu la toll. So ma commencé ci rap, donte woykat laa woon, choriste laa woon, mais ci rap laa commencé. Donc benn instant woy bi ñëwaat, munoo bàyyi rap bi te woy baa ngi fi, ce qui fait que damay boole ñaari quoi.
Ok, donc léegi nga bëgg a
Musique bi may def, musique urbaine la. Soo sensation lay demee. Inspiration soo nu mu ñëwee rek, voilà, noonu laa koy tegee quoi. Man bëgguma ñu tëj ma, bëgguma tëju. Voilà, moom Na yaatu rek.
Donc on peut dire que tu n'es pas contre le rap mbalax quoi.
Non.
Mais na tegu toujours ci biir.
Waaw, na tegu ci biitu hip hop. Non, na normal rek, su norme yi na jaar yoon. Su mbalax bi mënuñu ko bañ, mais.
Parce que am na gars yoo xam ne ñu ngi fiy def loolu, mais li ñuy def, je peux dire.
Waaw, gis naa ci ay son.
C'est pas tout hip hop.
Gis naa ay son. Mais professionnalisme bi peut-être moom moo des quoi.
Moo des, yeah.
Waaw, gars yi peut-être, xam nga, je sais pas, dañuy yàkkamti de telle sorte que voilà, boo ko dégloo rek carrément mbalax ngay dégg, dootoo dégg hip hop, alors que hip hop bi ba ci la bokku, son warul dee quoi.
Voilà, léegi yow musique bi boo xoolee par exemple instant bii nii clip yi gën a jaay, waxuma sax quoi, mais ci yeneen, par exemple yeneen réew yi, clip yi gën a jaay, gars yi ñu futti gel yi ñu demee noonu dafa noonu la. Boo xoolee clip bu Ngaaka Blindé bu yàggul bi, xam nga bébé yoo bi mu def mi ngi polémique bi dafa bari woon. Tu vois, yow kat yow loo wax ci loolu noonu?
Waaw, bon, ku nekk ak sa musique ah. C'est bien vrai que Sénégal lañ nekk, mais quand même ku xool musique fu mu jógee ak fi mu toll nii, ñun ku suivre bu baax xamoon nga ne musique bi dina yegg si fii. Waaw, donc mënuñu dem ba musique bi yegg si fii nag mu bëgg a am yenn polémique bi. Am na yoo xam ne quand même comme yenn du genre futi gel yi du genre, xëy na peut-être voilà noonu la ko sentiré woon, musique am la du genre, voilà moom la gis ne bu ko defee dina am buzz wala du genre. Xëy na gars yi koy gisee neneen, mais bon, ñun boo xoolee ñun rap yi ñu doon dégg am kaane yi parce que genre yooyu la te loolu yàgg na, dañ ko daan xool, dañ ko daan gis. Mais bon, rap boobu lañ fi indi, seulement bokkuñu culture du genre, mais loolu moo fi ne moom.
Kon mën nañ xaar yow ay baax booy baax.
Ay booli mool laay teg ah nga.
Eh gars yi, yéen a dégg loolu. Kon bari leen ay clip bu Guépard ah, mooy loolu. Xam naa clip yooyu moom dara yomb. Xam naa moom bis bu ko génnee imaam yi ne mu jëm marché ci tali bi rek. Waaw, mais quand même bon, boo xoolee Sénégal aussi yoon la aussi ñu respecté li gars yi bëgg, tu vois. Ñu xool, c'est vrai que xale yu jigéen yu baax yi dañoo baax ci clip yi ndaxte dafay jaay. Dafay jaay te day tax sama genre yi di seetaan clip yi.
Waaw, loolu ma yëngal.
Waaw, mooy loolu. Mais bon, mooy loolu, affaire yi ne gën a descente gars yi, mooy loolu, ñu xam ne Sénégal lañ nekk, yaa am gën a ndaw. Ci rappeur Sénégal yi, mun nga ma limal deux ou trois ay rappeurs yoo xam ne ils sont am nañ benn niveau bu dur quoi.
Du genre nouvelle génération bi wala?
Ñoo xam ne Par exemple nouvelle génération bi.
Nouvelle génération.
Kan ngay déglu par exemple, kan ngay déglu ci old school yi?
Old school yi man fii nii d'ailleurs mooy sama référence, Fada Freddy laay déglu ak Ndongo T. Man Daara ji.
Daara ji quoi. Nga tëj ko, nga tëj ko.
Ñoom laa non, tëjuma sax, mais yéen damay cof.
Nga
damay cof rek. Mais gars yi mu mel ni waaw, Dip day rap.
Ah waaw, non, new generation.
Waaw. Di side bi tamit mun na rap.
Kooku ah yeah, waaw.
Di side bi Voilà.
Si, moom bi lay.
Gaa yi fii mooy loolu.
Waaw, mooy loolu. Mais sa côté bi nga nekkee, yaa ngi côté Yëmbal.
Waaw, maa ngi côté Yëmbal.
Hip hop bi foofu noonu nu mu demee?
Bon, day raam gaa Pour dire vrai quoi.
Day raam.
Pour dire vrai. Parce que voilà, ñun dañu xaw a enclavé wu quoi benn instant. So pour nga génnee pour def sa musique day xaw a métti. Voilà loolu.
Mais bëri na ay boy rappeurs.
Yii am pagaille. Talent bi Yëmbal la nekk.
Dafa leer. Parce que man dama fay dégg.
Talent bi Yëmbal la nekk.
dama fay bëri Dama fay bëri dégg ay show yu bëri, show hip hop.
Si. Si, boo fa duggee di nga gis ay boy yu tàng jër ñoo nekk Yëmbal. Surtout cité Comico bi mu bàyyi ko. Yeah.
Ok, d'accord. Mun nga xam nga ci quelques boy.
Waaw, am pagaille ah, am pagaille suñu boy yi waa Defkat. Xam nga Ino. Waa Lo-Fi.
Ñoom ñu ngi Yëmbal quoi.
Waaw, sama secteur Comico du genre.
Ok, donc gars yooyu yëpp gars dafa jot, dafa ko fa jot ngeen def dara quoi aussi. Parce que boo nekkee ci benn site par exemple, yëngal ko dafay neex quoi. Tu vois, teg seen empreinte ci hip hop. Instant yi mun naa ne par exemple Yëmbal yaa fa nekk tête de file.
Man maa fa ne Sénégal, man maa fi ne. Yeah.
Ah.
The big bro, make it flow.
Yaa koy représenté.
Man maa fi ne.
Donc booy dañuy topp sa ginnaaw. Xam nga affaire yi mën a naan.
Waaw.
Waaw.
Xëy na peut-être aussi yàgg na gars yi gisuñu yenn bagage yi du genre, mais aussi step by step la quoi.
Waaw, projet yi.
Waaw, projet yi man bugguma yenn comme am na yenn conseil yi may gis wala du genre. Xëy na peut-être voilà dañu amoon yëg-yëg wala seen moyen foofu la toll, mais man damay bëgg teg lu doog man. Waaw, lu kawe man loolu
Mais yaa am na loolu looy waajal.
Si, man maa ngi ci projet mixtape.
Mixtape.
Maa ngi ci projet mixtape so.
Maanaam ba ñuy jox date wala?
Non, mënu ma leen jox date. So affaire yi pare na.
Très sincèrement, pare na quoi. On a déjà enregistré. Bon, feuille de route bi, c'était ñu génnee trois singles. Donc xam nga deux lañ génnee, mooy Coow Jibul bi ak Nel Yes. Troisième baa ngi ñëw. Buñ ko génnee, après ñu xool date bi nga xamante ni voilà, baax na ci pour génne ko quoi.
Ok. Bon, jot nañ def quelques interviews ak ñi nga xam ne ñoom ñoo xam bu baax ki nga xam ne mooy Guépard. Dañuy dem ñu xool leen vite fait, revenir sur le plateau.
Waa Sidi TV, di bëggee télé internet Sidi TV, di leen wax ni man la Claude Bernard, manager Guépard. Guépard daanaka maak moom yàgg nañ, mu daan mu nekkoon ci musique bi di wëy, ma gis ne kii nag xaw na wuute ak yeneen rappeurs yi nag, xaw na wuute ak yeneen rappeurs yi parce que am na benn touche particulière boo xam ne moo koy différencier ak ñeneen ñi. Bon, moom daanaka musique lay def, doorul ci hip hop bi noonu noonu noonu. Ñun dañoo gis ni musique bi dépassé nañ foofu. Looloo tax ma gën a sawar liggéey ak moom nag. Daanaka li ñuy toog di waxtaan ci musique bi bëri na, ñu toog di waxtaan, ñu ciy waxtaan lu yàgg lu yàgg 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 yàgg. Ma xam ne ni kii itam bëgg na def dara, ma ne ko ah mais nañ liggéey. Boobu ba léegi ñu ngi liggéey. Daanaka c'est pas une personne parfaite. Bon, léeg-léeg ñu toog ñu waxtaan, ñu am boor yoo xam ne duñ déggoo, mais dinañ ci waxtaan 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 ba am ci point de vue commun. Looloo tax mu mën a neex a liggéeyal nag. Gaan bu neex a liggéeyal, te gëm naa ni continuer job bi dina am dara ci kanam. Yeah.
Salaam salaam, maa ngi nuyu waa Chidid TV, di ziar internet yu Chidid TV. Waa tey moom dañ foo teewal Guep, ah, di artiste rappeur, nekk polyvalent, ah, un gars boo xamante ni nekk ak moom dafa neex quoi, di musicien boo xamante ni voilà, ku ko jàppale mu dem. Waaw, di ne waa Galsen, waa ji moo ngi ñëw te su yegg seen na dal seen kaw.
Aïcha, nu revoilà ci sunu plateau. Yéen a dégg témoignage manager bi ak ki nga xam ne moom mooy Manu. Damay bàyyi sunu MC mu ñëw wax tuuti ci ñaari gaa yooyu.
Waaw.
Manager bi dañuy wax ci moom ak Manu. Li ñu wax dégg nga ko. Lan nga ma mën a wax ci ñaari gaa yi?
Yeah, ay gars yu cool lañ vraiment, ay gars yi nga xamante ne su ma nekkee ak ñoom, voilà, damay nekk to Claude bi ma koy gis pour mu jël, pour mu nekk sama manager. C'est bien vrai que maa ngi doon wër manager du genre, mais bon, wëroon naa ba sonn affaire yooyu noonu. Donc benn instant ma gis ne Claude ci team bi bokk na ci ñi gën a yëngu, bokk na ci ñi nga xamante ne vraiment soo fu ma dem rek daf fay nekk. En même temps yenn spectacle yi moom moo ko doon gérer du genre. Ma ne pourquoi pas ma jël ko, tant plus que moom jàng na et voilà, xëy na peut-être côté musique bi moo xaw a kii, mais bon, gars la bi nga xamante ne neex na joobal, da lay déglu, voilà, loolu quoi, loolu moo ma neex ci moom.
Manu.
Manu moom gars yi dama koy bëgg a.
Moom tooñkat la quoi.
Si, dama koy bëgg a poser ay questions parce que xam naa ne bu dëgër bi moom ma koy tegal quoi.
Ok.
Yeah, moom mooy tegal bu dëgër bi naan non gert lii lii ak lii ak lii.
Ok.
Waaw, des fois sax ma xaw a bañ noonu, mais su ma toogee après naa xam ne moom li ma wax mooy loolu quoi.
Dafa leer.
Yeah, ay gars yu cool lañ.
Gis ngeen saawaay lu mu wax ci manager am ak ki nga xam ne mooy Manu. Boo nekkee artiste, dafa am loo xam ne dafa am solo, muy sa entourage. Sa entourage da nga ko war a gérer ba mu nice. Te gis naa ni yow sa entourage, macha Allah quoi.
Yeah, nickel.
Yeah, donc gars yi ñoom ñëpp dama leen di big up. Waaw, di leen wax ñu gën a jàpp rek. Xam naa ni affaire bi day ñëw ndaxte talent baa ngi fi.
Yeah.
Yeah, dafa leer. Léegi bon, l'émission tire à sa fin. Lan mooy nekk sa mot de la fin aujourd'hui?
Waaw, mot de la fin bi mooy avant, après su ma gërëmee gars yëpp, gannaaw bi may gërëm gars yëpp, so di leen naan ñu yokk ñaan tout simplement, et que seen Guépard mu ngi fi. So buñ ma laajte ci maa ngi fi. Voilà, di big up ñëpp. Mot de la fin bi mooy gars yi nañ dellu studio gën a job, parce que job rek mooy tax ñu avancer man. Yeah.
Si.
Di big up gars yi yëpp nag, di big up surtout waa Comico bi mu bàyyeekoo, waa team Def Jama, so ak Palmarin, Sénégal yëpp, waa Étoile du Sine aussi, sama gars yi, maa ngi leen di big up yéen ñëpp.
Ayca, kon nice na.
Yeah.
Guépard big up na ñi mu war a big up. Man tamit damay big up ñi nga xam ne ñoom laa war a big up, muy sama caméraman bi, maa ngi koy big up. Di big up aussi télé internautes yi nekk du ñu seetaan yëpp, ah, bàyyiwuma kenn. Ñi nga xam ne ñoom ñooy commenter tous les temps, di bës ay j'aime. Ñi nga xam ne nag dañuy doog a seetaan, li ñu leen di wax mooy abonnez-vous et activez la cloche, ah, comme ni ko ñëpp di waxee. Émission bi nag du jeexee nii. Guèp foog mu may ñu benn freestyle bu tàng jër. Xam nga, boo xam ne télé bi dafay saxaar. Yaa ma gën a know Web TV. Kon ma bàyyi la ak affaire yi.
Waaw, bon, comme que dañuy wéy di rap. Mais comme que gars yi d'habitude rap mooy bi la ñoo gën a kii, bàyyi ñu rap tuuti.
Ayca.
Yeah. Yo. Pare naa li nga yàgg a xaar, li nga yàgg a waaj mu ngi di daal. Bis baa ngi doon te tiitu ma ko goon, histoire di goon te tiitu ma sa goon, fit ma ko doon. Dugg naa ruku, bëkk naa rëkk, daanu naa, fëgg naa dënn, sàpp naa tey sama ndënn. Yàgg naa ci game bi, yàgg naa ci dugg. Di waam di waam, kenn joxuma ku du te su ma fekkee mel ni lii bu doog a juddu. Fët fët jéggi naa dox ci beneen sës ës dekku naa balu ñeneen. Man la ge phénomène, may dernier samouraï phénomène. Flow yee bëri ba xaju sax ci conteneur na noonu la am déet. Ndam yaa ngi ñëw, compter leen, yaa ngi dégg di saa yu flow bi bro conteneur maa ngi ci joon taluma wax pour tontu leen. So Chidi TV for real, maa ngi béggee sama nigga, yeah, Philippe yëpp.
Mu weddi ma, ma wax ko ki ma doon, mu jaani ma, wante dëgg metti na wuye mama, wante Yàlla noppi na wuye mama. Wax naa ko li ma xam, wax ko ki ma doon, mu weddi ma. Xëy na ki ko waxoon ye wala ki mu doon tax mu xoolaat ma. Sama mën-mën bañ na ko ndax daf koy gaañ, dina ma teg ci ne yo ndax gis na ne place am laa koy xañ ye. Jël na sama dëgg bokkoon sànni ci mbalit, léegi nekkatul nit ki dëggu moo di xaalis. Ta ragal ak ñàkk jom yóbbu ko ci melokaan boo koy wax mbaa nga koy jëfe sañu jàppe ko melodrame, wante dëgg metti na uye mama.
Yes I téléspectateur Chidi TV.
Yëpp.
So Guépard la woon ma nigga.
Yëpp yëpp.
Comme ni mu leen ko waxee sànq, abonné leen, voilà, ngeen seetaan bagage yi. Gaan bu cool la.
Ku bëgg a dem sa chaîne yow, nu muy def?
So da ngay def Guépard officiel. Guépard officiel, YouTube, Instagram, Facebook Guépard Diouf la, sama page bi Guépard tout simplement la.
Ok.
Yeah. Bége.
Kon cool na.
Yeah.
Jaajëf waay.
Muy nice.
Nice na.